Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci sunu dëkk bu sell bi di Touba Almaxrosa. Balaa booba ñu ñaanal sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, te Yàlla defal ko li mu bëgg lépp, Yàlla may ko mu yàgg fi lool, li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu defi ko nam ko soobe. Ku nekk xam na ne sëriñ bi, dëkk bi gis nañ taxawaay bi mu ci taxaw. Ku nekk xam nañ ne yëg-yëg bi muy am ci Sëñ Touba. Kon nag jàpp naa ne ñaanal ko mu yàgg fi rek mooy sunub sag ñun. Dëkk bi nag, xam ngeen ne taw bi am taw la boo xamante ni taw ndox mi moom ñett rek ko war a sabab: benn muy xéewal, wala muy mbugal, wala muy nattu. Loolu lépp nag lu mu ci mën a doon rek, ñun ñi mu dal ci sunu kaw, dal ko waa Tuuba, ñun xol bu sedd guy lan ci am, ndax lépp rek dafa bàyyi ko ci kenn, muy Yàlla sunu borom mi nu ko teg. Yàlla nag moom, lum nu teg dañ koy tegoo ba noppi di ko ci sant. Maanaam dafa am koo xamante ni dañ ko laajoon ne ko: "Waaye yéen, nan ngeen di def?" Mu ne: "Ñun de dañuy def bu nu Yàlla joxe xéwal ñu sant ko, sunu joxee sunu nattoo ñu muñ." Aji laaj ji wëlbati ko laajaat ne ko: "Yéen nag, seen waa dëkk nu ñuy def?" Mel ni masala mu ne ko: "Waa Tuubaa moom nan la ñuy def ñoom?" Mu ne ko: "Ñun bu nu Yàlla joxee natt." Waaw, ñu ne ko, mu ne ko: "Ñun de." Aji laaj ja ne ko, ja dëkk Tuubaa ne ko: "Ah, loolu ngeen di def de, ñun sunu xaji dëkk noonu la ñuy def." Mu ne ko: "Yéen nag waa Tuubaa, yéen nan ngeen di def?" Ñu ne ko: "Ñun dañuy def bu nu Yàlla xañee, tegee nattu, ñu sant ko, bu nu tegee xéewal ñu sant ko." Xanaa kii moo gën a rëy, kii moo gën a kii moo gën a kii moo gën a xanaa kii moo gën a àgg dëgg-dëgg. Yow buñ la tegee nattu, buñ la tegee xéewal nga sant, buñ la tegee nattu nga muñ ko. Ñun nag buñ boolee ñaar yépp teg nu ko, dañuy sant Yàlla rek. Lii Yàlla teg nu ko ci dëkk bi, lum mën a doon rek dañ cee sant Yàlla. Waaye ñun duñ xarab, duñu jooytu, duñ def ñaxtu, ndax kin àndal a tax. Kin àndal mooy sun borom lan àndal mi nga xam ne moonu bind, boole noog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Sëñ Tuubaa di sunu sëriñ. Sëñ Tuubaa nag, ñun bu nu goree dara dara dara, warunoo ñaxtu, warunoo jàmbat. Ñun waa Tuubaa, ñun warunoo jàmbat, warunoo ñaxtu. Dëgg la nag, ñu delsi ci bala noo àggal, ñu ñaanal ñi nga xam ne faatu nañ ci ndox mi, ndax dégg nañ lu ma toll ci ñaari nit faatu nañ ci. Ñi faatu dañ leen di ñaanal rek suñ borom tàbbal leen àjjana. Xanaa ñu yaakaaru lan de. Xam ngeen ne ndox mii de, nga dikk ab bâtiment daanu ci sa kaw nga faatu, kooko de sëñ bi dina gisanteeg yonent bi, kooko dina dëkk fa saxaba yi dem de, dina fa dem, dina dëkk àjjana de. Tuubaa de àjjana la, waaye dina dëkk àjjana incha Allah. Ñi ci faatu, ah, ku doon ñeete de mën nga leen a ñee. Metti na lool, waaye nag buñ ko méngaleeg ña doon faatu ca Badar, ña doon faatu ca Uhud, te ñooña kat waxuma la faatu gi, waaye dañ doon njëkkante faatu gi. Tan na saxul mawta ma hawal kullu minhum sajoxa. Sëñ Tuubaa nee na ñooña dañ doon njëkkante faatu gi. Kon nag ñooña ñooy sunu baay ci diine. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu ñooy sunu baay ci diine. Kon ñun waa Tuubaa, ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Benn bi ci des, li Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abdu Xaadir mi porte-parole bi wax na ko ba tàyyi, te wax ji dafa mel ni dañ koo bàyyiwul xel, wala état yi fi nekkoon dañoo comprendre fi muy doon waxe, wala nit ñi tamit dañoo dégluwul woon sëñ Seex Basiiru. Wax na ba tàyyi ci jamonoy Macky Sall, maa ngi fàtte CRD bu mu doon am bu Touba ci at yële passé, mu wax ko ci kanamu Antoine Diome ne ko yéen da ngeen di yemale yoo xamante ni da ngeen koy yemale. Touba dëkk la boo xamante ni lu ngeen defal yeneen dëkk def ko, loolu du Touba. Touba ay peuple bi la ëpp ci peuple bi ñoo fi dëkk, mooy deuxième ville boo xamante ni moo fi ëpp nit. Te lu ngeen defal ñeneen ñi defal ko noonu, jàppe ko Touba ni ngeen jàppe Touba du noonu. Te Serigne Saliou nee na yamale ñoo xamante ni luñ defal dëkk bi nanuñ ko defal bee, luñ defal bee defal ko bee, te Touba mu ñett te leen wala mu juróom te leen wala mu fukk te leen, loolu du maandu, du liggéey. Touba du dëkkub sëriñ la, waaye du dëkk boo xam ne day barkeelu, dëkk bu ñi fi dëkk xam seen bopp. Bu dee développement, Touba ñi ko fi ëpp ci développement, murid yi kenn ëpp leen développement. Boo ko jëlee ci ñi takk nekk ci diaspora, boo ko jëlee ci ñiy bay, boo ko jëlee ci ñiy jaay, boo ko jëlee ci ñiy jënd, loo ko jël murid yi kenn ëpp leen ci doole. Te murid yi genn wàllu murid yi ñu ci bari ñu ngi dëkk Touba. Waaw, dëkk yoo xamante nii nag ñaari position la fa nit ña nekk, dañuy xelu dem wala ñu xelu dem. Koo xamante nii boo jekkee Touba nga jëm, boo jekkulikoo Touba nga jëm, kooku dëkk boobu dañ ko war a defar. Dañ ko war a defar defarub saayir, defar ko defarub baatin. Borom dëkk bi nag mën na boppam. La tax nit ñi di jóge fële bu nu amee ay néew indi ko fii ci Touba, ku jekkali ko ñëw indi fii, ña koy def du ñuy dof, du ñuy jaahil. Ña koy def am na yaakaar ju dëgër ci seen diggante ki tax ñuy ñëw fii. Waaw, ki tax ñuy ñëw fii, bu ñëpp yamoon kon duñ dikk fii di ko fi indi. Ñoom ñi koy indi du ñuy dof. Koo xamante ni faatu na, amalatu la benn njariñ, jara mënatu la ko, nga fay ci ay xaalis yu bari wala ay millions, yóbbul leen ma ko, suulal leen ma ko béréb sàngam. Ka koy def nañ ko bàyyee confiance am ak yaakaaram. Waaye nag ànd ak loola nag, ñi dund ci kaw suuf nag, di dund ci kaw suufas Touba ak dib état ñoo war a defar Touba. Mën koo tàmbalee benn Touba ci kanam. Fan yi moom kenn du digal kenn, ñun taalibe duñ dugal sunu sëriñ, duñ digal. Waaye fan yi defoon naa ne defoon appel boo xamante ni dañuy woo muriti sëñ Touba yépp, ñu indi participation nu mu toll ak nu mu mën di mel, ñu teg ko ci loxol état bi. État bi ku nekk xam na ne bëgg naa liggéey Touba, bëgg naa defar Touba. Waaye Touba nag moom murit yi warunoo sax seen ak yaafus wala di xaar kenn di ko liggéey, ñu toog di sandaamtalu wala di ko puukarewoo. Ñoom ñoo ko war a liggéey, ku dikk fekk leen ci. Kon jàpp naa ne lii, man de diglewu ma, sañu ma ko, waaye nag xalaat xañ na nag am naa ko, te doonut xalaat bu ñaaw, doonut xalaat bu bonit naaw, xalaat bu rafet la, génne ko du wàññi dara. Waaye appel boo xam murit yi lu waaye am da koy indi Touba, ñu jox ko borom Touba. Liggéey ab dëkk nag ab état koy def, ab état koy def, ab état moo koy def. Touba ca kanam mi lu mu am ñu boole ci ñépp, ñu def ko ci dëkk bi. Loolu moom buñ ci xaar kenn. Waa sëñ Cheikh Bassirou laay dikkaat ba léegi, ba ci élection, ba ci kii bii passé, CRD bi passé ak yi passé, waxaat na ko. Nee na nag état bi du leen wax dara, mais depuis ca Senghor ak nangam, assainissement bu Touba fu mu toll xam na ko, lan ca njëkk a def ak fi mu tolloog li Macky Sall ne def na ko fi wala ñu ne dugal nañ ko fi. Te dégg naa Xaadim Bamba Jaañ, yaakaar naa moom la ñu wax ne Touba li nu wa Macky Sall wax ne daf ko fay def ci budget bi, budget bi Ila Touba bi ci la bokk. Ila Touba liñ ko liggéeyee loolu dañ koo dugal ci biir Touba, te loolu waru ci woon a bokk, ndax loolu Touba la jëm si, mais du Touba doo nga ciy daw, du waa Touba doo nga ciy daw. Waaw, te kon bu fekkee ne budget bi lañ ko boole sax, waroon nan at mu jot buñ génnee ñu génne liy daw ci Ila Touba bi, ñu jox suñu wàll bokk ci màggal gi bokk, ñu def ko ci sunu dëkk. Waaye dëkk bi dara. Bassin yi bi muy toj ci jamonoy Macky Sall la, bassin Kër Ñang bekki bi, Antoine Diome guddeeg bëccëg muy yolli yolli di yolos yolos di ñëw di dige di wax lu ne mu wax ko fi te dara defuñu ko. Tey ñu ngi nii wàcc na. Sëñ Basiirum sëñ Abdou Xaadir daal, yàlla na ko Yàlla fay fi aw fan. Wax dëgg si Yàlla, dëkk bi moom bu dee ci wàllu assainissement wax na ci ba sonn, te ku nekk xam na ne ni ko nit ñi dundee assainissement bi moom ni la koy dunde, ni la ko waa Touba di dunde. Këru boppam gële jàpp naa ne 10 at yi ñu génn wala 20 at yi, ku nekk xam na ne bu nawet dikkee day teggi, fu nekk lay teggi.
Kon kooku defut loo xam ne Sëñ Abdou Lahad mi fi nekkoon daan wax ci état bi, dana woon Abdou Diouf, lu ma la wax rek loo xamante ni sama intérêt bopp la, bu ko def, lu ma lay wax intérêt peuple bi la. Kon nan état bii fi nekk nan jublu ci liggéey bi. Giñ naa ci Yàlla ne bu fekkoon ne procès liñ war a defar lépp seen at yin fi war a toog lépp ci Touba lan ko defit def ni wàcc nan, ndax Touba mooy dëkk buñ liggéeyut. Ñi fi toog yépp benn état liggéeyu fi dara. Ñoom buñ ci concentré woon ni ko Jobaay waxe, ndoxu Lac de Guiers bi ñëw ñu liggéey assainissement bi, buñ wàccee yi tamit xam na ne liggéey nañ Sénégal, ndax Sénégal li waa Touba dugal ci Sénégal xaaj bi delloosi guñ ko ci Touba. Li waa Touba liggéey ci Sénégal wala mu jàppalee ko état wala mu def ko, waa Touba jëriñoo gun lu toll noonu ci benn état. Waaw, li fi ñëw nag moom sant Yàlla la. Ndox mi dégg naa xale yi waxaa bi yoon yi ku mel ne Abu Jamil nga xam ne moom damaa defe ne dafa wérut. Man jàpp naa ne yor na, am na yu mu yor ay àndaal. Boo xoolee jëmm ji ni mu mel ni jëmm ji raflee, ni mu tumurankee, nga xool jëmm ji doo xam sax, du la nuru daal nit yu kuy kii yooyu, da lay nuru nit ñu kii ñooñu nga xam ne seen xol yi dafa ràgg. Te gis nga mag ñu baax ñi fi nekkoon, surtout Touba, sëñ Touba xuma la fitna yu mel ni, waaye këram daana lakk ci njaareem, muy lakk waxtu julli jot mu ne bàyyi leen ko fi te dem julli ji, ñu bàyyi mu lakk. Ne kii bi feebar bi bi mu ñëwee, sëñ Muntaxa li mu fi waxoon dana feebar bi ab jaam la, jaam la boo xam ne daa ñëw rek ñëw, bàyyi leen ko, lu mu war a def dina ko def. Mbas mi gis ngeen ko Touba, màggal nañ fi bu bët set suba benn kaa amul. Kon ñun ñu gëm Yàlla lan ci nattu boo xam Yàlla def na. Yéen waxaa bi yoon yi lu ngeen mën a wax lii daaw jékk Arabie Saoudi amul woon ngelaw lu mel ni yàq fa lu bari taw ba ñëw. Ah, dëkk yi nga xam ne xanaa yow kon bu fekkee ne nga bokkaale Abu Jamil nee na dañuy bokkaale ci dëkk ba, xanaa bu fekkee dañuy bokkaale yeneen dëkk yi am rembarteer yeeg dëkk yi nga xam ne ki ab jullit sax bariwu fa, ay jullit yu ndaw fa nekk, ñooñu sëñ bi xanaa kon bis bu nekk nga ne natt bu ñëw dal ci seen kaw, te ñooñu ñoo la gën a kër, ñoo la gën a néeg, ñoo la gën a dëkk, ñoo la gën a oto. Mbir mi nekkul foofu. Te yow Tuubaa gi da nga war a yéene jàmm de, sa sëriñ si fi leen dëkk de, sa sëriñ si ngay tagg guddi ak bëccëg di wax. Tuubaa bu nu amee jàmm ñoom ñu am jàmm de, bu nu amul jàmm dinañ ci jot seen wàll de. Xanaa da ngaa fàtte lool, yow sa sëriñ si Tuubaa leen dëkk de, ñun ñi suñu sëriñ si dëkk Tuubaa ni la sa sëriñ si dëkk Tuubaa. Kon da ngaa war di ñaan jàmm di am Tuubaa rek. Boo leen ñaan, boo fi ñaanee leneen lu dul jàmm de, ah bu nu ñàkkee sëriñ nga ñàkk sëriñ de, bu nu amee natt nga am natt de. Kon sa seetal li ngay wax Abu Jamil, Abu Jamil, seetal li ngay wax bu baax. Ñun nag ginnaaw lii lu mu mën a dem te du yóbbu sunu bëgg sëñ Tuubaa, du wàññi dara ci sunu diine. Gis nga lii bu daloon ci sunu diine ñun lan koy jooy mu metti nu lool, wala mu dal ci sunu pas-pas ci sëñ Tuubaa mu metti nu, waaye ci sunu kii rek la dal, ci sunu alal la dal, ci sunu kii la dal. Laa illaahi, loolu koy daa neex ci ñun. Sëñ Abdou Lahad xanaa déggoo li mu waxoon, dafa wax ne seen nawetu daaw gis naa fa mu toll, man mii sama gerte daaw moo ëpp gu ren, waaye nawet bu nangu xol bu nangoo ko gën, te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa. Kon ñii yàqule wala ñii am luñ fi yàqule wala li yàqu ci dëkk bi, xol yi nangu, xol yi nangul sëñ Tuubaa moo gën a féex fuuf. Moo tax jàpp na ne dara yàquwul, ndax pas-pas yi dee gën a dëgër, danoo gën a sant sëñ Tuubaa. Daaw ci màggal gi bi ñuy màggal ndox mi daa bari lool, waaye ñëpp a ñëw màggal si, ñu màggal ci jàmm. Ñu def lii gàmmu bisub yonent bi ñëw, ndox mi bariwaat, ñu gàmmul yonent bi ndox mi bariwaat. Laa ilaaha illallaah, dañuy sant Yàlla baax a baax a baax. Ñun daal Yàlla bu sunu taalibe ba wàññeeku, Yàlla bu sunu diine wàññeeku, sunu xol yi nay gën a bëgg Yàlla, di gën a bëgg yonent bi. Gàmmu jotee ñu gàmm, bu màggal jotee ñu màggal, lu nu ci mën a fekk baax na, lu nu ci mën a fekk rek. Ginnaaw gàmmu jot na daal ñun ñu gàmmul yonent bi, lu nu ci mën a fekk baax na. Te yéen dama dégg ngeen naa biddaa ci suuf sunna ci kaw. Waaw, ñi gàmm de ñoo ëpp fuuf, wax dëgg Yàlla ñoo ëpp. Kon de biddaa moo féete kaw léegi. Ginnaaw da ngeen ne biddaa ci suuf, man nag mu fekkoon ne biddaa ci suuf la, sunna ci kaw, ñiy gàmmu day doon tuuti. Bu boobaa ma ne ah, sunna de moom wax dëgg Yàlla yéeg na ci kaw, ndax ñi yore sunna, ñi ne ñoo yor sunna ñoo ëpp ñi ne ñoo nekk ci biddaa. Waaye yéen ñi nekk ci biddaa kon nu ngeen mën a waxee loolu? Yéen kay biddaa sunna kon jógagut ci kaw, yéen kay liggéeyagu leen dara. Da ngeen ne biddaa ci suuf sunna ci kaw, te ñi gàmmu ñoo ëpp, jullit yi gàmmu ñoo ëpp jullit yi gàmmuwut.
Kon kay yéen biddaa kay defagu leen ci dara, yéen kay sunna defagu leen ci dara, yéen kay biddaa mi ngi gën a am doole rek. Ñun nag liñ jàpp mooy bëgg Yàlla daal moo neex. Sun mag ñi daal Yàlla na leen Yàlla fayal. Gis nga woykat ba dane ku toppatut Yàlla na topp waayam, mbaa lu ko dal bu mu foqul foofa laa yem. Gis nga Yàlla du wàcc mukk di def dara, daf mbir mu nekk daa am fu mu ko jaarale. Diiney Sénégal ji sëñ bi, ii laa illa bu tarixa yi amuloon diine ji ñoo xamante ni booba ba léegi. Te li lay won ne le dëgguwunu, gis naa Abu Jamil mi dugal ci sitam bi Ahmed Cissé di wax, Ahmed Cissé mi nga xam ne mu jël Ahmed Cissé wax ju bon jëm doon wax di ko jëmale ci tarixa yi, mu jël ko dugal ko di ko dëggale mbir mi. Ahmed Cissé moom wax fi Yàlla lu ñaaw, wax fi yonante bi lu ñaaw, yow nga mën a jël kooko di ko dëggaleel lu muy wax ci mag ñii. Yow Abu Jamil dëgguwoo. Yow kooku kon lim defoon naqariwu la, lim waxoon yonente bi, lim waxoon ci Alxuraan naqariwu la. Kooku warati ngaa jël benn seereem wala nga jël genn kàddoom wala nga jël dara ba di ko dugal sëb sit, ndax gis na rek mi ngi xas yoonu murit, mi ngi xas laayeen yi, mi ngi xas kii, nga ne naa ko dëggale. Te barki démboo njaay la fi wax Yàlla lu bon, wax fi yonante bi lu bon, te yow nga ne da ngay topp sunna. Da ngay topp sunna bay jël ab naafeq di ko dëgërale li muy wax, nga jàpp nga dëgërale ko sa dëgg. Yow Abu Jamil dëgguwoo, yow naafeq nga. Yow sëñ bi kooku Ahmed Cissé moom mos war nga koo waroo koo jomb sax di ko dugal. Yow da nga ko war a rus sax di ko dugal ci sëb kii, ndax kooku warul doyatut seere. Kuy jéem a ŋàññi Alxuraan di ŋàññi yonente bi, nga jël ko ne da nga koy dëgërale la wax ju muy wax di ko jëme ci tarixa yi. Abu Jamil yow yaay yow yaa ñàkk fayda te bon. Yow kooku nga xam ne dangaa waroon keneen gis ko di ko kii, sëñ bi kooku nga koy jël di ko dëgërale dëgg. Kooku nga xam ne dëgguwut, daraam dëgguwul, ŋàññi Alxuraan fi bëccëgu ndara kam, ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jël ko. Xanaa lam waxoon ci Yàlla ak yonente bi Alxuraan naqariwu la. Kooku bu yoroon téeméeri dëgg sax waroo jël dëggam. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.